Encore une fois ñoo ngi toog kii di xam ne mooy Pawlish, nekk maanaam doom si kii di Bijou Ngoné. Pawlish, gannaaw bañ la jaalee si nga xam ne nii sa maam la, nga kàddu ngay yëkkati?
Waaw, maa ngi jaale Bijou. Ñàkk na kum dul amati ci àddinaam, ñàkk na reenam, ñàkk na gàllaajam, ñàkk na koo xam ne ci mooy léppam ci àddina. Man xam naa ci dara. Du lekk, du lekk te yaayam lekkul, du naan te yaayam naanul. Ñu bokk même kër. Bijou génn néegam, dëkk néegu yaayam. Nga xam ne loolu mbëggeelu yaay la. Nga xam ne sa yaay day dem, du alal la ko téye, du kër gu rafet, du kattan, du dara. Nga xam ne sa yaay ji day dem, mënoo ci dara. Yàllaay reye, Yàlla xool li ko neex mu def. Ñàkk waajur a gën a métti ci àddina, surtout maa ñàkk yaay. Waajur dafa rëy. Sa papa boo ko ñàkkee dana métti, mais yaay mooy reen. Ki la ëmb 9 weer, benn bés nar koo rey, soo ko ñàkkee du la neex. Xam ne ki la indi tey moo dem, ki la nàmpal moo dem, ki la dugal ci àddina moo dem, ki la xamal àddina moo dem. Soo feebaree mu tekk say nopp moo dem. Soo feebaree du lekk, soo feebaree xelam du dal. Boo tukkee moom rek mooy laaj egg nga. Bu sa biir méttee biiram day métti, bu sa xol tàngee day mer. Lu mu la mere mere, yaay du morom ci àddina. Kon boo ko ñàkkee, ñàkk nga ko lu dabadi ci àddina, ñàkk na koo xam ne doo ko amati ci àddina. Di ko ñaanal sunu maam ji, yal na ko Yàlla xaare àjjana. Bijou jar naa yërëm. Ku ñàkk yaay, ñàkk papa, jar naa yërëm. Kon yal na yaayam, yal na ko Yàlla xaare àjjana. Bu dee fonk waajur la ak yërëm waajur ak teral waajur, bu doon alal la ko fi bàyyi du dem de, bu doon bëgg dooma ko fi bàyyi du dem. Des fois nit a gi dem di bàyyi njabootam, xamul lu mu fi bàyyi. Des fois nit a gi génn àddina, mu xam ne man damay génn àddina, mais ay njabootam moo tax du mënta dem, parce que mu ngi leen di ñeewantal. Kon kooku bu demee, ñàkk nga koo xam ne doo ko amati ci àddina. Des fois nit nekk ci sukuraat 16 weer, heure bu naree génn àddina, bu xoolee ay doom rek xelam day ñëwaat ci àddina, parce que bu leen a bàyyi. Mais Yàlla mooy xool li ko neex mu def, Yàlla mooy reyee, mooy xool li ko neex mu def. Kon ni sunu yaay ji, yal na ko Yàlla xaare àjjana. Di jàllale message, benn message boo xam ne dama ko jàllale ñun nitu showbiz yi. Tey bu sa waajur deewee, bu sa waajur génnee àddina, bu dee cofeel gi nga am ci moom, bëgg gi nga am ci moom, yu baree bari nañ ko maytu, yu baree bari nañ ko maytu ci dëj yi. Muy da ngay ñëw ci dëj di xool li lay jaxal, di xool li lay jox, di xool li lay kii, te nga sa yaay ji génn àddina, mu indi la ci àddina, xamal la ci àddina. Mais léegi dëj dañ koo jàppee business, dëj dañ koo jàppee ndawtal, dëj dañ koo jàppee teggi, dëj dañ koo jàppee turu famille, dëj dañ koo jàppee ñi indi ay jaxal 2 millions, indi ay jaxal 5 millions. Am na ñu bari ñoo xam ne ñi ngi naan ah, am na ñoo bari ñi ngi naan man mii ñi nekk nit ñoo xam ne am na ñu bari du ñaan seen yaay génn àddina, bëgguñ sax seen ay gars. Am na ñu xam ne seen yaay bu génn àddina benn jooy leen di jooy, di xaar retour bi, jaxal yeeg yu ci am yeeg. Déedéet, ki la mu 9 weer bu génn àddina amal naqar ba juróom ba amal naqar à vie, parce que sa yaay la, moo lay indi ci àddina, moo tax nga am kër, moo tax nga am kër, moo tax nga am lépp ci àddina, moo tax nga am lépp ci àddina. Bu sa yaay génn àddina, reculer, nga xam ne yaay du morom. Na nit ñi bàyyi xel, na nit ñi xam ne ni yaay kenn du ko amati. Bu sa yaay génn àddina, doo ko amati ci àddina. Boo ñàkkee sa yaay, ñàkk nga sa reen, ñàkk nga sa gàllaaj, da ngay neex a bu max. Lu ñëw da la yóbbu, lu ëff da la yóbbu. Boo ñàkkee kooku nag, reculer, nga xam ne ñàkk naa sama waajur. Li yëpp affaire àdduna la. Dañuy ñëw ci dëj mel ne ku ñëw ci ngénte, dañuy ñëw ci dëj fàtte ki génn àddina ci jour bi. Ki génn àddina da nga ko fàtte. Yow mi sa yaay génn àddina sa fàtte nga sa yaay. Yow mi sa yaay génn àddina fàtte nga ko, ndax soo nit soo biiseeg ñëw kaf reetaan yeeg taat ci xool loo jaaleeg kii ñaata la ma jox ak nit ñi di kii werante, te ki génn àddina moo la indi ci àddina. Bu dee sa papa la, moo la indi ci àddina. Bu dee sa yaay la, moo la indi ci àddina. Léegi dañuy yàqam di sax léegi seen waajur gaañu pour ñu jéem ci am ay teraanga ak déedéet. Waajur du morom. Alal bii day jeex de, xaalis bii day jeex tàkk. Loo ko loo am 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 am, bu la joxoon ay jaxal 60 millions, billaahi wal bés dina ñëw di nga xalaat sa yaay xalaat boo xam ne xaalis bi da koy fàtte. Nañu xam ne dee am na.
Mais Pawlish, ndax jaxal obligation la?
Loolu moom na nga ko laaj ustaas, parce que du ma ustaas, jànguma daara, jànguma alxuraan.
Waxee mooy ñi ñëw ci dëj bi tey ñu jaxal Bijou.
Waaw.
Wareef la, war na.
Waaw, xam nga man affaire jaxal du ma ko xam, parce que jànguma alxuraan. Xam nga ni da ngay jàng loo xam. Man daal jaxal ci àddina laa ko fekk te fii laa ko fekk. Mais nit bu la joxee 20, 100, ñaqam la la jox. Nit bu la joxee dërëm, ñaqam la la jox, parce que dee du business, dee du yii, parce que dee la. Yéen xanaa xamoo dee mooy laas takk say loxo, say sa bakkan ay carton, Loo am alal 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 alal, juróom ñaari perkal la lay sàngee, parfum bu 500 la lay, parfum lu mu rëy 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 mënta weccu 200 000, parfum lu mu rëy rëy 500 000 la ut la, te xamoo ba xam dina la xeeñ wala du la xeeñ. Nga xam ne dee du caaxaan. Nga génn àddina tey, li gën a rëy tey xamoo ñett fanu bàmmeel, kenn xam ko ci àddina. Ku xamul Serigne Samba nee na ku xam ñett, ku xamul ñett fanu bàmmeel ni mel suuf loo neex defal. Nit ñaa ngi nekk ci showbiz bi def leen neex, nit ñaa ngi nekk ci internet bi def leen neex. Dee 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 nekkul business. Am na boo xam ne dañ ko jàppee business. Lan laa war a jaaree Bijou, lan laa ko war a jox ak ñii ñëw di tàppanteeg ñii ñëw di rente. Am na ñoo xam ne ñi ngi sax seen yaay seen xol du leen neex. Am na ñoo xam ne ñi ngi sax seen yaay du loo leen jox ci àdduna du leen saf. Yaay du caaxaate, nan xam ne dee du caaxaan, li yëpp day jeex ci àddina. Bala nga ko xam tey xamoo kii ñu suul tey, xamoo lu muy fekk ci biir suuf. Yow nga nekk ci dëjëm di def lu la neex, di kafak, di reetaan, di tàppante. Nañ xam ne dëj léegi dëj dañ koo jàppee, léegi dëj dañ koo jàppee turu famille. Léegi dëj kenn amatul impact bu mu amoon.
Dëj léegi day am sax ay
Amatul benn amul impact bu mu amoon, amatu ci àdduna. Xanaa xamoo dëj ba lay suul tey ci jour dëj bi da ngay gis nit ñi di daanu di jooy. Amatul kenn ku jooy di nga ñëw ba dëj ba ñibbi doo gis kenn ku rongo jëm, kenn ku rongo jëm tuuru ci àdduna. Ñu ngi jëwante di waxante lu ñaaw. Xoole kii la la sol, xoole kii ñaar la jaxal, xoole kii lu mu takk ci eor, xoole kii non. Te jàngkat yi tamit nañu xool jàng ñu te Yàlla rek tax. Des fois dina ñëw ci dëj di jàng nax alal, dina ñëw ci dëj di jàng nax alal.
Dañuy feesal seen poche.
Dañuy ñëw di jàng di wayaan ci dëj yi. Kii gaañu Seydunaa Muhammad nga doon tagg, mais ki yaayam du gaañu ngay tagg yaayam di ko jàngale yaayam ak di jàngal moom ni mel ak déedéet. Nanu tagg ki tax ñu gën a tagg muy Seydunaa Muhammad. Na jàngkat yi xool li ñuy def, dañuy ñëw ci dëj jàppee ko tuuru famille, jàppee ko métier. Ki gaañu yaayam gaañu la ne kii di ko jàng naan ko sa yaay jaar fii te yaayam jaarul fenn. Seydunaa Muhammad a jaar fépp. Na jàngkat yi xool.
Taxawaay tey nga am tey ci dëj bi?
Dëj bi muy ñëw xool sama yaay, bokk koog masaw yi, ànd ak moom ci masaw yi dem ñibbi. Lii la, awma ci leneen lu ma ci war a def ci àddina. Yaay ak doom la, parce que moom laa tuddee, moom laa jox sama premier njëkke, moom la. Kon nag yaay bu sax ci man la, yaay boo xam ne la sax fekk na ma ci guddi, fekk na ma lëndëm, fekk na ma lépp, muy metti moom laay gis, muy neex moom laay gis. Kon sama yaay la.
Temps yooyu critique yi bari na ci biir ci réseaux sociaux yi, mu génn ci confidence wax moom mooy kan, mu ne moom képp ku ko tooñ mars ba mars lay wax. Te mu génnee mars ba mars yi nga xam ne tontu na la.
Waa ni
Tey wax na bay ba wax ci kaaw moom Mbathio.
Waa lii rek Waa lii rek tontu la, parce que nit bu yaayam gaañoo du ma ci mën a wax ci moom, parce que dañ lay ne lii du affaire kaawu Mbathio, du affaire kaawu showbiz, lii dee la.
ban façon nit la?
Li dee mooy laas, dee mooy laas ci àddina. Kon nit ko bu deewee yaayam génn àddina, amoo looy wax ci moom lu dul ñaanal ko yaayam xaare ko àjjana. Li may wax ci moom xaw ma ko, parce que affaire dee la. Man dee ma fi indi. Bu ma génnee nag ba génn ci dee bi ni commencé showbiz, mais dee ma fi indi, waxi dee laay wax.
Lu tax réflexion bi nga am, des fois dañ naan Pawlish dof la, Pawlish wérul, te effectivement Pawlish bu waxee ay waxi nit lay wax.
Pourtant man dof laa, waxi dof laay wax, te dof pire laa, mais dof am personnalité laa, dof bu digne laa, dof bu xam may kan laa, dof bu ma kenn, dof boo xam ne la.
Bëgg nekk dof?
Parce que c'est normal, loolu laa naxee Sénégalais yi ba nekk dof. Si ma Yàlla suturaale ba am ci ma bëgg, moo tax ma nekk dof. Ba tey dof laay nekk ci àdduna, ba ma génn àdduna dof laay nekk. Ku ma jàppee nit nag jàppal ne yaay nit, mais dof laa.
Ana yéen kàddu ngay dénk Bijou mi nga xam ne moom mooy ñàkk yaayam?
Mu muñ, mu muñ, gën a xam ni dee du caaxaan. Na muñ, waaw, na muñ daal, na muñ, waaw, na muñ. Ñàkk yaay daa metti, ñàkk ko dul amati dafa metti de. Waaw, wax jaa ngi bari nag te dañ leen ne yal na yaay xaar.